Muhammadu Lo, waajuru docteur mi, ba muy yenni ku gaalam, deru bopp ba dafa ànd ak gaal gi.
Ñu ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi, fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Ca ngeen jëf.
Waaye loolu jëlee na ca ci 1902 bi Serigne Touba jógee ci géej gi, moom moo ñëwoon ànd ak Serigne Touba, am fa ab diir, mu dem jëli ay rakkam, Serigne Hamsatu Lo ak Serigne Abdul Karim Lo ak Serigne Ibrahima Lo, andi leen ñu ànd ak borom Touba. Dëgg la, ànduk taalibeek sëriñ la, waaye ànduk nawlonte la, ànd la boo xam ne it ànd bu rafet la, boo xam ne ci lislaam dong la tegu. Ànd boobee am nay firnde yu bari yoo xam ne mënees na ko caa tudd ci luy rafetal ànd bi, di wane ne àndum nawlonte la. Moo dina Sëriñ Mouhamadou Lo Issa yoroon na doomi Maam Mor Jaara mi nga xam ne mook borom Touba ñoo bokk ndeeg baay. Ginnaaw loolu yoroon na doomi Sëriñ Basiiru joo xam ne tey jii mooy magi Sëriñ Muntaxa, xalif général des mourides. Amoon na ca doom joo xamante ne nii tey jii mook docteur ñoo bokk benn baay. Yàlla dafa dogal mu jiitu, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Àndante boobu di àndum nawlente boobu rafet na ba nga xam ne ay ngërëm dong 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 moo ca sosoo. Bi nga xamee ne borom Touba mi ngi jóge Jolof di ñëw Njaareem, ñu war a jël ay bagaasam indil ko ko Njaareem. Sëriñ ma sëñ Maam Thierno, borom Touba dana ko tànnal ma fukki Muhammadu ak juróom-ñett, jox ko ci ay melokaan yu bari, ne ko ñoo may yanul sama gaal yi, yóbbul ma ko Njaareem. Maam Thierno tànn ca Muhammadu Lo Isa, waajur docteur Mouhamad Ahmad Lo. Mu yanu ñu, borom Touba ne leen: bu ngeen yanoo gaal yi Jolof, bu leen ko yenni ko te eggu leen Touba, bu ngeen ko yanoo Touba, bu leen yenni ko te eggu leen Njaareem. Te muy gaal yi weñ yoo xam ne dañ koo duye ci téere ba mu ne kekk. Ñu yanoo foofa ca Jolof, yenni kuuñ ba egsi Touba. Ñu yanoo Touba, yenni kuuñ ba agsi Jurbel. Keroog bañ koy yenniku, Sëriñ Mouhamadou Lo, waajuru docteur mi, ba muy yenniku gaalam, deru bopp ba dafa ànd ak gaal gi. Waaye loolu jële na ca loolu ay cant yu rëy ak i ngërëm. Maam Thierno daf ne ko: man dey awma lu ma la sante lu weesu li may bëgg a wax. Seex Sidiya Baaba dafa joxoon borom Touba ab toogu. Borom Touba, ñi ko xam nee nañu daawul faral di toog ci toogu, fi suuf la daan toog. Waaye nag boobu moom daan na ca toog léeg-léeg, ngir ne sëtub Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ma ko jox. Toogu boobu borom Touba sant maam Thierno sante ko toogu bi, mu ŋàbb toogu ba, fonk ko lool. Waaye keroog bi sëriñ Mouhamadou Lo Issa wàccee gaal gi, deru bopp bi topp ci, daf ne ko: awma lu ma la sante lu dul toogu boobee ma borom Touba sante woon, ma sante la ko. Yëkkati toogu ba jox ko sëriñ Mouhamadou Lo Issa. Waaye itam sëriñ Mouhamadou Lo Issa bi mu fi bàyyi ko, doomam ji ñuy wax sëriñ Assane Lo yore toogu ba, am liggéey bu mu doon liggéeylu ci biir kër sëriñ Mouhamadou Lo Issa gi googu yi ci Touba. Liggéey ba diib, mu woo docteur ne ko: yow laa bëgg nga dimbali ma ci taxawul ma liggéey bi ba mel ni ma ko bëggee. Docteur ñëw taxawul ko ko liggéey ba, dafa liggéeyal ko ko ba mel na mu ko bëggee. Mu gërëm ko, ne ko: awma lu ma lay sant lu toogu bi nga xam ne Cheikh Sidi yaa ko joxoon borom Touba, mu jox ko maam Thierno, mu jox ko sama baay. Toogu boobu jox naa la ko yow docteur Mouhamad Ahmad Lo. Toogu boobu mi ngi ci bagage yi docteur.
Li may laajte mooy docteur, na toogu bi. Ñu ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi, fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Ca ngeen jëf.